Ak yéen, waaye naqar ak tiis moom la ñu yeewoo démb ci guddi la ñu daal di annoncé génnuk àdduna kii di Halima Gadji, ñu gën koo xam itam ci Marème, nekkoon foofee ca Marodi, waaye itam foofee nga xam ne moom mooy ci Evenprod. Ñu gën koo ràññee itam ci série bii di Maîtresse d'un homme marié ba ci fi nga xam ne moom mooy Bété Bété. Moom moo génn àdduna. Moom nag mi ngi juddu ci atu 1989. Démb la génn àdduna ci lu tollook 35 at wala 6. Marème Dial, ñëpp di ko jooy. Témoignage yi benn la, ku nekk ak li ngay seede ci moom, que soit nga bokkoon ak moom foofee ca Marodi wala nga bokkoon ak moom foofee ca Evenprod wala ci yeneen ci ay maison de production. Gis nañu boobu ak léegi yenn ci ay célébrité la ñuy témoin ci moom mooy kooku di Marème Dial. Nit la koo xam ne ni ku baax la woon, ku amoon yërmande, waaye itam ku bëggoon métier bi nga xam ne ca la nekkoon. Ndax itam dégg na ci lu nekk à travers ci ay interview yi nga xam ne def na ko ci ay différentes plateformes. Tout le temps dañuy dégg moom Marème Dial muy ñëwaat ci liggéeyam, waaye muy ñëwaat itam ci feebar boobee nga xam ne moom moo nekkoon ci moom. Mi ngi doon dem bay wax sax naan feebar bu la dalee waxoo ko du gaaw a faju. Te boobee feebar nag lu nekk dégg na ko ci moom Marème Dial, moom moo wuy ci boroomam. Kaddu gi benn la, témoignage yi benn la. Ku ci mel ni Pape Cheikh Diallo, il a fait un témoignage sur ki nga xam ne moom mooy Marème Dial. Waa Evenprod kazalika, ñoom itam def nañu témoignage ba ci waa Marodi. Ñenn ci ñi nga xam ne itam ñoom la bokkaloon série, ku ci mel ni waa Maîtresse d'un homme marié, ku ci ñoom ñëpp def nañu témoignage. Tey jii itam noonu la ñu xëyee daal di ñëw fii nga xam ne moom mooy këram ngir bokk ak famille bi naqar bi nga xam ne moom moo leen dal ci tiis bi nga xam ne ndax yaakaaruñ ko woon. Waaye nag li ñuy faral di wax, bakkan bu ñam dund ala kulli haalin dina ñam dee. Maa ngi taxaw ak sama confrère Amath. Du ñàkk xamoon na kookee nga xam ne moom mooy Marème Dial, yàgg na ko suivre. Du ñàkk itam am na ay leçons yoo xam ne jàngee na ko ci moom, ci li mu doon joué, ci message yi nga xam ne doon na ko véhiculer tout le temps ci série yi nga xam ne jot na ko seetaan. Amath, ñu ngi lay nuyu bu baax. Tey jilee ñu yeewoo ak naqar bi lee maa ngi koy wax sànq di génnuk àdduna Marème Dial. Gis nga tey kër gi fees dell ci ay célébrité, ku nekk itam ak témoignage bi nga xam ne def nga ko ci Marème. Loolu ñu mën a wax ci moom.
Waaw, salaamaaleykum Alburax, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal yëpp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mën nañ ni sax ndar képp nga résumé bi, ndax li nga wax mënuñu ci yokk, waaye it mënuñu ci wàññi. Xanaa kay dañuy jaale ñi nga xamante ñoom ñooy ay mbokkam. Jaale nañu papaam bu fekkee mi ngi dund, jaale nañu yaayam, jaale nañu famem, jaale nañu képp koo xamante ni xamoon na ko. Di ko jaale it monde théâtral, ndax ñoom ñoo xewle tey. Di nga dégg ñu ne la tàgge bu nekk am na jàppal diw. Kon tey ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci milieu théâtral, tey ñoom la tiis bi wàcc seen kaw, pour bañ a wax métti, ndax Yàlla sañ ta dogal ñuy wax ni métti nañu, waaye dinañu ko tiislu. Li nga wax lépp mooy loolu, mooy que ni daan nañu ko gis, donte miinante wuñu woon à ce point. Waaye daan nañu fréquentante ci yenn événement yi nga xamante ni dina am, ndax ñun ak ñoom ñoo bokk milieu bi, ñun ak ñoom ñoo bokk terrain bi, ñun ak ñoom ñoo bokk li nga xamante ni dañu koy def. Tey li nga wax gis nañu ko, moom mooy ñi nga xamante ni ñoom la daan bokkal série yi mu daan nekk. Mën nañ ni la quasi totalité gis nañ leen ci ñu góor ñeek ñu jigéen ñëpp, bàyyi nañu seen lépp ñëw fii nga xamante ne moom mooy ci këram ngir jéem a bokk ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay waajuram, wala bokk ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ay frère ak ay sœuram, tiis bi nga xamante ni wàcc na ci seen kaw. Parce que lii dafa métti, balaa nga xam ne dafa métti nga mës ko dund seen biir kër. Koo xamante ne li leen daan séparé mooy guddi jot mu dugg néegam, nga dugg sa nekk. Yéen a daan bokk añ, yéen a daan bokk reer, yéen a daan bokk toog naan ataaya, yéen a daan toog ci salle bi doon waxtaan. Tey ñu xëy wax la ni nga xamante ni génne na àdduna, dina am benn douleur boo xamante ni di nga ko yëg. Ndax ni ki démb sax ñu ngi gis benn publication boo xamante ni publier woon na ko, doon wax ci benn série boo xamante ni ñi ci bëggoon a bokk, nit ñi def pour inscrire. Loolu lépp démb gis nañu ko. Waaye ndekkee boobu la Yàlla di pare ci moom mi nga xamante ni moom mooy aji dem ji. Def na ko après ay waxtu rek, Yàlla def na li nga xamante ni moom mooy li gën ci moom. Encore une fois dañu koy ñaanal, encore une fois dañuy ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla jégal, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Comme ni nga ko waxee tout à l'heure, mooy gis nañ yenn témoignage yi nga xamante ne ñenn ñi def nañu ko. Buñ ci tuddee Pape Cheikh Diallo, tudd nañu ñëpp.
Sànq sax maa ngi dégg ki nga xam moom moo di soppe, ah, moom it mu def benn témoignage ci moom mi nga xamante moom mooy aji dem ji, ndeysaan, wax lu ne man xam naa ko bien avant sax muy nekk ci monde théâtral. Ah, kon muy firnde ni amoon na benn relation boo xamante ni amoon na ko ak nit ñi, ndax wax nga ko léegi que bu daan def ay yenn interview yi daan wax li nga xamante ne moom moo nekkoon ci moom, que ni tawat boo ko biralul pour nga am saafara bi mën na yéex. Waaye moom amul woon benn complexe ci wax ni man li mooy sama tawat wala lii ak lii, ndax xamoon na ni Yàlla moo ko tegoon. Ñun ñi dox, waaw, ku ci nekk am na loo xamante ni Yàlla teg na la ko te it mënoo ci dara. Yàlla mi nga xamante ni moom mooy teg tawat yi, Yàlla na saafara ñëpp. Yàlla ñi nga xamante ni moom mooy jël bakkan, ñi mu jël seen bakkan, Yàlla na leen yërëm, jéggal leen te xare leen aljana. Ñi ngi ñuy jox information que ni ki ëllëg incha Allah si la ñu koy waajal pour jébbal ko boromam. Am nañu yaakaar que ni lépp loo xamante ni jullit da koy jëflanteeg moroomu jullitam bu ko yi dalee, waaw, duñ ci dute te xam na ni du ci tóol, du ci wàññeeku, ndax wax na ne mu ngi hôpital incha Allah ni nekkandoo li nga xamante ni moom ci li ngeen daan nekk. Gis nga ñoom Abdou Saliou ngi noonu, ñoom it doon dem jëli ndox yi ñëw, ndax fii xaw na tàng, waaye bàyyi noonu seen lépp. Tey jour ouvrable la, am na si ñoo xamante ni du sax rek théâtre mooy seen métier, am ñoo xamante ni dañuy liggéeyi, bu ñu ñëwee, bu ñu waree def seen ay série, dem defi ay seen série, waaye bàyyi nañu lépp, ah, ni ki biig ba nii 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 ñëw fii nga xamante moom mooy ci kër gi pour jéem a bokk ak ñoom li nga xamante ni moom mooy douleur bi. Ndax comme ni ma ko waxee, lii dafa metti, boo ko dundee sa biir kër ngay xam dafa metti. Xam nga des fois di nga dem sax ci genre cérémonie yi am yu mel nii, comme ay genre de ci nii, nga gis nit ki di wax bay saalit, walaay du ko tey, ndax instant boobu li nga xamante ne moom la doon yëg ci xolam, moom képp moo ko mën a xam. Moom rek moo ko xam. Moo tax Yàlla li mu def rek xam na ko. Yàlla bu dul woon def ko ñuy fàtte, kon lii kenn du ko doxaale. Kenn du ko doxaale. Waaye nag dee du jeex. Te it tant que dee du jeex, comme ñun ñu ngi fi, dee mu ngi fi, nañuy préparer suñuy bopp, xam ni ñun ñi li ñu war moom mooy li ñu Yàlla ji wax, ñu dem si suñu kéem kàttan, xam ni mënuñu matale lépp, waaye nit amoon nañu volonté wu def ko comme ni ko suñu borom diglee woon. Waaye comme mënuñu loolu te Yàlla nee na jëf lay fay, ah, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal ñun ñëpp. Waaw, Yàlla nañu Yàlla boole baal ñun ñëpp, ndax fii moom kenn mënu fi def loo xamante ni di nga ko dund, wala boog kenn mënu fi def loo xamante ni dina la dugal aljana, wala boog kenn mënu fi def loo xamante ni, waaw, li Yàlla xam doy na. Mais nag dinañu def sunu as jéego goo xamante ni am nañu yaakaar que ni Yàlla ji bu gisee ne ñu ngi doon jox ci yoon boobu, waaw, dina jéem a xam ni jaamam bii li muy tuuti tuuti amoon na xemmemteefu jéem ko matalee comme moom ni mu ko diglee woon. Waaye nag nañ ñaan Yàlla lool rek. Waaw, te di ko ñaanalaat bu baax a baax moom mi nga xamante ni moom mooy Mariam Dial. Wax nga ko léegi, demee na ndaw, ndax 36 ans dëgg la, mu ngi woon ci digg àddunaam. Ndax boo xoolee moom ay papaam ñi ngi fi, ay yaayam ñi ngi fi, ah, ay maamam, pourquoi pas, ah, mun noonu ko wax ci ñoo xamante ni ci at daal mooy loolu muy firnde que ni Yàlla amul âge, amul âge boo xamante ni daf lay jël. Nit judd na tey, Yàlla ji jëlaat bakkanam tey. Nit nekk na ci biiru yaayam, yaay ji ñu Yàlla ji jël yaay ji. Gis nga nit ñi ñi ngi gën di ñëw, ah, ñoom ñëpp ñii rek ci série yi la ñu nekk, xàmmee nañu leen. Mais ñu leen koy jaalewaat encore une fois, ah, ñu leen koy jaalewaat, di ko jaale presse bi tamit, ndax ñun ak ñoom ñoo bokkoon terrain bi. Bu fekkee amoo leneen loo si yokk rek, dañuy xaar bu ñu mënee am yeneen réaction yoo xamante ni dina ko am ci kër gi mbaa famille bi mbaa ñi nga xamante ni ñoom ñooy acteurs yi, incha Allah dinañu ko baaxee sénégalais yi pour ñu gën a xam kii était kii nga xamante ni moom mooy Mariam Diallo.
Jërëjëf Amath, comme ni nga ko waxee, ñu ngi koy jàllal réew mi yëpp. Moom Halima Gadji, ñu gënoon koo xam ci Mariam, moo fi bàyyeekoo démb ci guddi. Ñaan laal ko bu baax, Yàlla yërëm ko te xaaral ko aljana, jéggal koy bàkkaaram.
Amiin yaa rabbi, jërë ngeen jëf.
Nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes. Tey fi ñu dooraatee suñu kàddu moom mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndax ni ki démb lañ fi jot benn xibaar bu tiis, pour bañ a wax métit, ndax Yàlla sañ te dogal ñuy wax ni métti nañu. Suñu système boobu doon wuyoo ci Alima, ni ki démb lan ñu xamal que ni bàyyeekoo na fi dëgmal suñu borom. Avant tout, ñu ko defee woon suñu njëlbeenu kàddu moom mooy ñu ngi koy jaale Sénégal yëpp, ñu ngi koy jaale famem, di ko jaale képp koo xamante ni xamuñu ko, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci monde théâtral, ndax xibaar bi bett na waaye tiis na. Tey ki nga xamante ne moom la ñu jàkkaarloo suñu concert la, waaye nekk ci milieu bi ci def liggéey bu am solo. Ñu ñëw fii tase fii di rafetlu liggéeyam, di ko jaale, ndax gis nañu ni bi xibaar bi wàccee ba tey mu ngi fii moom it ndeysaan, ñëw bokk kook waa kër gi, ñëw saafonteeg ñi nga xam ne ñooy famille bi, ndax li nga xamante ni tey ñoom ñàkk nañu ko metti na lool, ndax metti ñàkk dafa metti. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Mère, ñu ngi lay nuyu.
Amath, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu internet yi yëpp, di leen wax aussi sigi leen digaale li ñu bokk, ndax mën naa ne Alima, Alima wu Sénégal rek yëpp la woon, nekkutoon Alima wu famille wam kese, parce que ku nekk xam na Alima Gadji ni mu meloon ci li nga xamante ni moo di média bi. Kon duñ def lu dul jaale ko askanu Sénégal, di leen wax que ne rek ñaanal leen Yàlla may leen xol bu ñu ko muñee, mais aussi Alima ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko aljanna firdawsi, fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni fi la daal di jóge.
Amiin yaa rabbi, Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Bi ngay yëg xibaar bi, ci la la fekk, nan nga ko yëgee?
Waaw, bi ma yëg xibaar bi maa ngi doon nelaw, ñu woo ma wax ma ko, mais nag mu dikkee tiis, dikkee aussi lu metti, parce que ñun ñëpp xam nañu Alima li nga xamante ni mu ngi ko doon dund à travers li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi. Kon bu ñu déggee ki nga xamante ni moo di jëmm jooju dem na, mu nekkoon monument aussi ci liggéeyam bi nga xamante ni mu ngi koy def. Kon bu ñu ko yégee aussi dina am lenn lu nga xamante ni def nañu ko si ñun, mais dañuy wax que ne rek bakkan bu ñam dund dina ñam dee, te ñun ak dee aussi ñun ñoo daal di dëkk. Kon bu amee rek dañu koy sante Yàlla, te xam ne Yàlla moom mi bindoon jaamam moom moo ko soxla daal di koy jël si.
Mu nekk tamit koo xam ne ku gëm Yàlla la, ndax amoon na tawat bu ko daloon. Da daan taxaw assumé, daan wax ni nit ki sa tawat bu fekkee ni mu ngi ci yow, boo ko waxul rek du faju. Tey am na ci ñu bari ñoo xamante ni Yàlla moo ñaanale leen tawat. Tey rus nañu ko sax biral pour nit ñi xam li nga xam ne moom moo leen dal. Tey Yàlla def mu Yàlla def li gën ci moom. Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay mbokkam?
Waaye Yàlla may leen xolu muñ rek, parce que tey mën naa ne bi ma fi ñëwee xawoon na teel tuuti, mais jot naa gise ak ñenn ci famille wam. Bi ma leen waxtaanee ak ñoom aussi, mu nekkoon kenn koo xamante ni mu ngi doon def social bu baax a baax a baax, te social bi mi ngi ko njëkkee woon ci famille wam. Alima am na kenn koo xam ne waxtaan na ak moom, cheveux moom moo ko njëkk a jëndal kooku, yére bu rafet aussi moom moo ko jox njëkk a jox kooku. Kon tey koo xamante ne nii Yàlla may na la nga nekk ci yenn milieu yi, am na ñoo xamante ni buñ ci nekkee dañuy beew wala sax ñu doxalee yeneen comportement yi ci digganteem ak ñi nga xamante ni moo di seeni ay mbokk, mais mën nañoo ne Alima loolu dalu ko, ndax moom mu ngi doon def le tout ngir famille wam kontaan, waaye aussi ngir ñi nga xamante ni Yàlla def leen a teg nattu, mooy ñi nekk ci prison yi, ñoom aussi saa su nekk def leen toggal di yóbbu foofu. Kon tey mën nañoo ne famille wam ñàkk nañ, mais aussi ñi nga xamante ni ñu ngi doon def, mu ngi leen doon defal social, ñoom aussi ñàkk nañ. Kon tey ñu ngi wax famille wam rek ñu Yàlla may leen xol boo xamante ni dinañ ko mën a dékkoo, surtout aussi doomam bu jigéen bi nga xamante ni moom la fi bàyyi. Ku nekk xam nañu nekk ci yoonu ndaw dafa metti, surtout boo amul koo xamante ni waajur bu jigéen la boo xam ne moo la naan bul def lii, toogal, defal nii wala waxeel nii. Kon ñu ngi ko naan rek yal na ko Yàlla may xol boo xamante ni dina ko mën a muñee yaayam ji nga xamante ni moom moo daal di dem, te aussi yaayam ji nga xam ne moom la fi bàyyi biram aussi même chose. Ñu leen di ñaanal rek yal na leen Yàlla may ndëgër laay, may leen aussi xolu muñ bi nga xamante ni dinañ ko mën a muñee seen doom ji.
Foofu sax bëggoon nañu fa ñëw, ndax xam nañ ni ñàkk dafa metti, rawatina mu nekk yaay. Tey moom doomam mi ngi fi, waaye moom mi nga xam ne moom mooy aji dem yi, yaayam mi ngi fi. Tey ku ne xam na ku boo perte nit ni muy def ci yow. Tey bu fekkoon am nga benn message boo xamante ni di nga ko jox yaayam mi nga xamante ni moom moo mu ngi fi, tey lan ngay wax yaay way juróom?
Waaw, mu muñ rek te xam ne xëy na tey Yàlla moo bindoon ki nga xamante ni moo di Alima, daal di ko koy jox. Yàlla moo soxla doomam jooju aussi, daal di ñëw jëlaat ko ci ay loxoom. Xëy na mënoon na demee neneen mu gën a metti, te aussi yar na ko fi mu ko war a yaree, aussi màgg muy liggéey di daan dooleem, di ko jàppale ci lu bëri nag waajuram bu jigéen. D'après témoignage bi ma am ci xale bu jigéen bi ma jël léegi, mu ngi ko doon jàppale ci lu bëree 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 bëri. Kon tey du ñu wax lenn lu dul waajuram bu jigéen boobu, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ aussi, may ko ndëgër laay bu baax a baax a baax, ndax ñàkk dafa metti, ñàkk koo xamante ni aussi daf la jege woon, ngeen am yenn complicité yi. Kon kooku bu jógee ci yow rek, benn partie bu yow ci yow moo daal di dem. Ki nga xamante ni moom moo si des aussi muy Biram, xëy na tey am nañu confiance bu baax a baax ci moom.
Ngir mu taxawu seen waajur aussi, taxawaay bi nga xamante ni Marème moom la taxaw woon ci côté boobu.
Gis nañ tamit mbokk artiste, mbokk actrice mi acteurs yi. Ñoom it bàyyi nañu seen lépp. Tey ku ne xam na ne jour ouvrable, ndax am na ci ñoo xamante ne du rek série rek mooy seen liggéey. Mais bàyyi nañu seen lépp tey ñëw fi nga xam moom mooy ci kër yi, jëm ko bokk ak waa famille bi. Tey lan ngay wax ci?
Waa, loolu mooy àdduna, parce que nit booy ànd ak moom ci bu neexee, bu naqaree aussi da nga war a taxaw gisee ñi nga xam ne ñoo di famille wam. Tey bu ñu ñëwutoon, xëy na tey ñun ñii ñooy taxaw génne ñoom ñi nga xamante ni ñoo di ay mbokk artiste am ñëwuñu te alors que bi muy neex moom Marème Dial mu ngi doon ànd ak ñoom. Kon tey bu génnee àdduna, ñoom dañuy ñëw ngir ànd ak moom, accompagner ko ba mu jébal ko ci këram gu mujj, incha Allah. Waaye ne mbir yu mel nii dina ko dal, loolu moo tax mais ñuy wax rek ne képp koo xamante ni aussi mënoo ñëw suba ngir gunge ko ci këram gu mujj, fi nga toog rek nga fasaale li nga xamante ni moom la bëgg bëgg-bëggam, muy ñaari rakka yi nga waxoon, yi mu waxoon ke ne nit ñi julli ngir ñaanal ko ko.
Am na loo
Ku nekk julli fa nga nekk rek daal di koy ñaanal Yàlla yeesal yërmande ci moom.
Sama benn yaay sànq bi nga xamee ne fii laay ñëw, dafa ne man li ma gën a marqué ci moom, donte xaw ma ko, mais benn vidéo boo xam dafa viral, mu ne man bi ma Yàlla demee ba may ma sama doom, laa ne Yàlla deseetuma dara. Tey doom ji mi ngi fii. Tey moom mi nga xam moom moo doon ñaan loolu dem na. Maanaam en tant que yaay, tey yaay booy nan la ñu war a mën a dundee ak douleur bi nga xamante ne tey wàcc na ci seen kaw?
Waa, xanaa Yàlla may leen xolu muñ rek, parce que aussi ku nekk xam na ne tey bu amutoon doom ci lay gën a metti, parce que tey bu amutoon doom du am takkandeer boo xamante ne nii dinañ ko ko xoolee. Waaye bu boobaa bu demee bu yàggee rek image am dafay daal di rek fay. Waaye aussi comme Yàlla may na ko, may ko doom boo xamante ne nii tey dinañ ko xoolee doomam boobu, ñuy wax doomam bi rek Yàlla na ko Yàlla may ndëgër laay, te aussi muy déglu ñi nga xamante ni ñoo di ay famille wam, que muy yaa maamam, que muy ay frère kooku, ngir aussi bu ñu ko waxee mu mën a dégg, xam ne ñooñu instant bi ñoo war a taxaw taxawaayu yaay. Ku nekk xam na ne ñàkk wéeruwaay dafa daal di metti, mais aussi boo ñàkkee wéeruwaay te am entourage bu baax rek dafay gën a yomb ci yow.
Encore une fois ñu la koy jaale, di ko jaale waat famille bi ñëpp.
Waaye ñu leen koy jaale bu baax a baax yéen aussi, di waxaale aussi que ne tey na ñëpp di déglu ñi nga xamante ni ñoom la ñu dëkkal, parce que nit da ngay yore feebar, war a nit ñi ñoo la war a jàppale, mais nit ñi ñoo lay vexé ba feebar boobu di gën a yokku ci yow. Parce que moom ci ay vidéo dégg nañ mu ne am na problème ak kenn, mu naan ko ana dof ak dawal oto. Nañu bàyyi loolu, parce que nit ki tey dina am jafe-jafe yoo xamante ni mu ngi ci moom, mais du ko nangu sax wax wala mu nangu ko fësal, parce que bu ñu ko fësalee rek fi ñu koy dëkkal moom moo tax tey da ngay génnee que ne da nga am dépression wala lii def la dal, Yàlla dogal yow yaa ngi faju, mais askan bi ci boppam ñoom ñoo lay yokku feebar. Li tax ñu lay yokku feebar nag, ñoom ñooy taxaw naan kii dof la, ana dof ak nangam, ana dof ak bind nangam. Moom loolu jooy na ko ci ay vidéo yu bari bari. Ñi la war a jàppale ñoo la dul jàppale. Amaat Sénégal fii ñi nga xamante ni rey nañ fi ay nit bëri na. Nit ki dañ leen di rey ba pare ñuy dox. Nañu bàyyi loolu. Tey baat bu ñaaw rek mën na rey doomu aadama. Tey nit ki da nga koy wax baat bu ñaaw, nga yaakaar ne yow waxoo ko dara, et puis que rey nga ko bu yàgg, xëy na suul ak def li nga xamante ni moom moo ci war rek moom moo ci des. Kon nañuy sóoraale bu baax a baax suñu diggante ak suñu moroom, waaye suñu diggante ak suñu boroom, ñuy xool bu baax a baax li ñuy wax. Tey ñi nga xamante ni ñoo ko doon wax que ne dof, ana dof ak dawal oto, ana dof ak poste Facebook, ñoom ñoo nekk ci Facebook bi alors di ko jaalewaat, di ko jooyaat. Nañuy bàyyi xel bu baax a baax, ndax tey nit kooku dem na, tey li mu doon sàkku yéen talu leen ko sax defal loolu, muy ñaari rakka yi nga xam ne waxoon na ko ngir ngeen ñaanal ko, mais yéen a nekkaat ci Facebook bi naan Yàlla na ko Yàlla nangam, moom nangam la doon def, moom nangam la doon def. Nañu bàyyi loolu, nañuy sóoraale bu baax a baax nit ki ngir famille wam sax bu ñu waxee jëmale ci moom, mais aussi yéen ñi nga xamante ni yéen ay commentaire Facebook wala yéen ay commentaire TikTok, ngeen di sóoraale kàddu yi ngeen di wax, ndax kàddu bal la, bu xesee ba génn rek mën na jam ay téeméeri nit, te bu boobaa mën na rey ay téeméeri nit ñoo xamante ne nii ñoom dañu yaakaar ne nit ki ñu teg la ci jàkk di la suuli rek loolu mooy génn àdduna, alors que nit ñu bëri dee nañ te ñu ngi dox. Li leen rey mooy wax ju ñaaw bi nga xamante ni yëkkati nañ ko teg ko ci seeni der. Kon nañu sóoraale bu baax a baax ci diggante commentaire yi, diggante vidéo yi, diggante live yi nga xamante ni ñu ngi koy def. Aussi ñu jaale bu baax a baax Marème Dial ak famille, ñaanal ko aussi Yàlla may leen xolu muñ, waaye Marème Yàlla yërëm ko, xare ko aljanay firdawsi, fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni fi la jaali jóge. Ñu koy jaale aussi presse bi yëpp, ndax ku ko xam xam ko ak digganteem ak ñi nga xamante ni ñoo di presse bi. Di leen ko jaale bu baax a baax. Merci beaucoup Amath, jërëjëf. Merci beaucoup, jërëjëf, merci.